بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله أوصي بها أمري. لا إله إلا الله أدخل بها قبري. لا إله إلا الله أدخل بها ميزاني. لا إله إلا الله أرضي بها ربي. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رجال الخيبة ورجال الشهادة، أهل الكشوفات وأهل التوبة. لا إله إلا الله عليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الله الكريم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. اللهم إني أسألك موجبات الرحمة وخزائن مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل ذنب. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت لنا، ولا هما إلا فرجت لنا، ولا حاجة وهي لك رضا إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا سريع الحساب، يا من لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، ومن كل فاحشة سترا، وعلى كل خير سبيلا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد أنفاس المخلوقات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد أشعار الموجودات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد حروف اللوح ودهوات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد البداية والنهاية، من المعدوم والموجود إلى الأبد الأبد. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu jiital santati Borom bi tabaraka wa taala, te julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di jàkk sàkku njéggalug Yàlla ak ngërëmam, di def tawasul ci barke rasulillah ak barke weeram wu tedd wii ak ndigalam, barke salawaatul xams ak yi aju ci biir yépp. Yàlla na Yàlla jéggal nu mboolem ku ne ci àdduna bi te di jullit rek, te may nu kattan ak force ñun jullit yi, ba lislaam dominer monde bi ni mu ko waxee, wallahu mutimma nuruhu walaw karihal kaafiruun. Yàlla nañ bokk ci ñi réaliser loolu bi jaay siir bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee rek, liggéey baa ngi dox bu baax. Ñu ngi jàng Alxuraan dëgg, ku am dégg, Yàlla xam na ko. Bi imaam waxee démb ni 10 julli moo des, li rëcc ci man xamu nu mu toll, Yàlla xam na ko. Lu neexe nii, te kattanu nii, te valeuré nii, buñ la nee li ci ñetti ëmb la, ñaar yi jeex na, mu des benn ba, daa tiit, Yàlla xam na loolu. Waaye nag genn guñ ci nangu rek, suñ moom da koy def taxawaayu 12 weer yoo xam ne danga koo continuer. Yàlla nañu ko Yàlla defalee noonu. Ñëpp Yàlla war a dëkkoo. Ku ci am soxla ci ñoom, ku mu mën a doon, yaa ko war a faj. Loolu la sariya wax. Amuloo droit di toppatoo kenn ki bàyyi ñi ca des ñëpp. Xam nga kii mën naa soxla mbubb, kee soxlaw dàll, Ki soxla lii, ki soxla laa, ku ci nekk ci ñoom yaa ko fendi la mu bëgg dee ko def. Defe naa loolu Alxuraan wax, daa wax ni borom kër gi moom la Yàlla jox responsabilité wu dundal ak woddal ak dëkkal. Am déet? Kiswatuhunna la wax. Wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. As moom mi yor benn, ñaar, ñett, ñeent, ñépp moo leen war a yor. Ku ci ne moo war a faj aajoom, ku ne moo ko war a dëkkal, ku ne moo ko war a dëkkoo. Su ko deful di ko defal kenn ka bàyyi ña bu dee dem sawara. Bismillah. Copain moom daa dëgganut, day baatu tubaab, moo tax ma la waxal bu wolof bi ndax ñun ñi dégg ko. Moo tax bi wax ne nga baal nu du ko jar ndax ki koy def baalu wut, mooy ab doxaankat nga bëgg a wax. Waaw, buy doxaan ba ëmbal tooñ na Yàlla. Su dee ñu ma ñu sëyagut nañ leen dóor ku ne 100 yar bi fi lislaam, bi lislaam amee kuy dóoree. Su lislaam amul kuy dóoree nag tuuba fi sës mbaa mu xaar Yàlla, waaye def na bàkkaar. Loolu moo fi ne. Saa njóogu mais nga xam ne yoonam nekku ci nag mu ñu ne moomale leen ma ko, aw fit dong la am. Kër goo sañcut juróo doom ca sa yoon nekku ci nga ne moomale ma ko, xanaa loolu ak mata defi la bàkk mënu koo moom, daanoom ndaw si rek. Waaw, waaye jurut doom ji du sant aw santam. Boo léegee suñu borom du ko laaj responsabilité moom, lu dul moo ci dugal boppam. Bu ko gàddulee rek bu eggee suñu borom dina ko def foo ko juree. Su ne moomale leen ma ëmb mi ngir ndox ndaw si, bis bu ñu demee ci kanam Yàlla suñu borom da ko ne kaay ndaw saa ngi yaa ngi foo jure ndaw si, foo jure doom ci. Ba yow mu teel a fopp ay dàllam gaaw, jigéen jaru ko. Doom ji ki ko jur sax ni mu ko juree baaxut, dina ko lijjanti. Mu daw responsabilité bañ koo toppatoo te moo ko jur. Amel tooñ na Yàlla, amel na ak doom ci. Tooñ na Yàlla, amel na ak doom ci. Tooñ boppam. Fa salama nafsuhu wa abada la wax. Kenn nag ba comme waa ji dem na baal ma jur ko, waxul dëgg. Daa bëgg a fecc li rek liggéey bi, waaye bu eggee boo liggéey na ak Yàlla. Boo gisee ñun la jigéen ju ëmb kenn du ko takk parce que du yow. Te looy wax ba laal ca fekk mu yor ëmb ba, am nga bàkkaar bu ñu la dul baal. Te ndaw si bu amee doom dootoo ko takkati. Jigéen ju ëmb ba noppi nga xam da nga ëmb nga dem barkeelu ca, du barkeelu sax nga dem laal ca, maanaam bu def nga lu araam yow. Te bu amee doom kenn du la may ndaw si, daf lay araam. Ba mu xasee ëmb téyel sa loxo lañ la wax, même bu doon yaa ko ëmbal yow, ëmb bi feeñ nga bañ gaa yi xamal la danga nañ ma ko may ma maasale waale ko. Sareen la déedéet, amul maasale waale, baal ba ëmb bi ñu imbi ko ba noppi. Biir ëmb des ci maye fasu ci sax waree su ko woon a def, waxumaa di ci takk. Noonu la mbir mi tëdd. Kon moom mii mënta moom doomi jàmbur, tappale rek ci la ne. Baal bu egg bu paree ma takk la, fexeel bu mu ci laal, bu mu continuer amub jàmbur. Def naa loolu nga wax, mënta nekk. Copain yi nañ ko teg fee tey dox farata. Ku bëgg jigéen da ngay dem seeti bokkam ñu may la ko, dégg nga? Waaw, bu fekkee loolu mooy laaj bi. Ok, fi ma doon wax nga egsi fa dëgg-dëgg, da nga dem ba jub ko taxaw ci soot Luqmaan ak dénkaanam yu mag yooyu. Mi ngi jàngale civilisation. Xam nga dem nga ba ci su ko wuy juram santee lu dul dëgg, loo xam ne du ndigalul Yàlla, bu mu ko def. Te yonent Yàlla Ibrahima baayam sant na ko mu lànk, dem ca marché ba ni sama baay lu bon la may jaayloo, ku bëgg. Loolu la wax, kuy jënd lu bon loo xam ne boo ko naanee màndi saw say sér dootoo xam fi nga jëm, loolu la ma bàyyi di jaayloo, ku dof ci yéen ba bëgg jënd nañoo jënd. Bàyyam ni ko nag may fontoo, da nga yàq sama client yi. Waaw, parce que boobu Yàlla nee na baaxul, bàyyam ni baax na, mu far ak Yàlla bàyyi bàyyam. Ay ji ci xare yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ci am benn ci saxaabi yi boo xam ne papaam dafa bañ Rasulullah, mu dem tuub fekk yonent bi. Papaam ni ko fu ma la gisee rey la, bu fekkente ni Man Mohamed nga may jënde, damay sa baay. Xale bi comprendre, génn kër baayam, daw kër yonent bi toog fa. Nuy dox ba jamono jot, jaahidul kufaare ñëw, Yàlla joxe ordre. Nu dem toolu xare, baay bi li muy doon doon mag, mu ne comme diw sama doom daal mi ngi ci biir xare bi, li may doon doon mag dinaa dem ci xare bi, ndax digoon naa ko maa ngi moom fokk ma rey ko. Boobu tey may daw, tey nag occasion am na, comme xare am na te jullit dina ñëw, xam naa ne moom dina ñëw, naa takk xare dem ci xare bi. Waaw, Badar bi daal di takk aw fasam, daas jaasi moom góor gi. Ngóor si moom yóbbu ko. Bi mu duggee Badar ba xare bi jax ba jax, bàyyi moom li mu dugg ci biir xare bi yëpp soxlawul kenn, doom ji la soxla. Fu mu wiir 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 ba seen ko, droite fasam daw daw kar kar sawaay doom ji. Doom ji nag jàmbaar la, gaaw na, mën naa xeex, kenn xamul nu su nee ba jàkkaarloog baayam rek, même pas 5 mètres, dëpp laa bi fasam wiiri. Góor gi di ko xool, seen mbaxane yi daan sol loolu li ci nekk, ba xam ne doom ji côté gauche la ne, mu tourné fasam daw kare ko. Góor gi jiimu taree kenn, moom daal doom ji rek. Bandee ba face même pas 5 mètres, nguur si cor gaa yi daan dag ba jàkkaarloog baay bi, xam ni mooma, mu tourné fas wi daw continué waat dem geneen wet, góor gi wiiri waat. Troisième fois bi góor si jàkkaarloog moom ne xam ni bàyyee ma, mu tudd Yàlla. Baay bi ne ko: "Doom, tey ma rey la de." Ba mu ne xaas jees ji rek, góor gi fel, ngóor si fel loxoy baay bi, mu rot, mu dagg baat bi. Boobu Omar dañ koy gis, Seydina Omar, Seydina Aboubacar, gaa yi yuuxu daw ci Rasulaay ni ko bés ba am na. Lu tax? Mu ne ko dangaa waxoon ni nañ la jaamu, nañ jaamu Yàlla te buñ ci ko boolee keneen, waaye parents yi nañ leen respecté te suturaal leen, te diw kat dagg na bopp baayam. Yonent bi dafa wax saaba yi daw leen ñëw, diw wedd na ndigalul Yàlla. Nu daw andi ko, mu ñëw bu jub Rasulaay, wàcc fasam, fob jaaseem samp, xare baa ngay dem. Mu daal nañ gaaw wax ma li ni may waxee gaaw, Yàlla daa joxe ndigal ngeen ni Muhammad ma woo. Ñu ne ko Maodo, mu ndaw sukk. Bàyyam ne ko dangaa def lépp. Mu ne ko lan laa def? Mu ne ko dañoo wax ne dangaa dagg sa bopp bàyyi. Mu ne mukk, da ngay war. Mu ne dagguma ko. Yaa ko def? Mu ne dagg koo def? Mu ne yéefar bu weddi Yàlla laa dagg boppam, dagguma bopp bu bàyyi. Ku weddi Yàlla, weddi bu yonentam laa dagg boppam. Sa sam ne tekk, Jibril ni cëpp ci suuf ne ko: "Wa in jahadaka ala an tusrika bihi shay'an fala tutihuma." Bàyyil nguur si mu liggéey. Sa bàyyi bu la naree digal loo xam ne Yàlla wax ko, dagal bopp bàyyi te dem. Ok, waaw, ay yaa ngi noonu. Aywa. Wallahi, gis nga ko, loolu mooy Alxuraan. Moo tax di bàyyi xel gaa yi yenn saa yi ñun na fi ne ni fop sa àddiya, seet nitu Yàlla, romb say parents. Ñoom am na lu ñu ciy wax. Waaw, àjjana mi ngi ci ron tànki parent, du loolu lañ wax. Bu dee parent buy dem sawara nag, bàyyi buy dem sawara, nu mu yóbbu doomu àjjana? Man koy wax bàyyi bu nekk ci yoonu Yàlla jëm àjjana lañu topp, bàyyi bu weddi Yàlla jëm sawara, ñu la sa àjjana ngi ci ron tànkam, sawara ngeen jëm yéen ñaar. Mu ngi noonu. Gis nga ci civilisation la Luqmaan ak doom ji daf ko wax ni ko foo toll na ngay orienté wu del taxawal julli. Ndax boobu moom mag la. Li tax nga xam ne Luqmaan kon faatu na, lii testament la woon. Muy waxtaan ak doomam di ko dénk ne ko lu mën a xew bul bokkaale Yàlla, na nga ko jàpp, na nga ko fonk, waaye na nga fonk julli. Te boobu sala sam ñëwagul, ay naafila la woon. Rikk waay doom, mu ne ko del digle aw yiw te di ko def. Rikk waay doom, mu ne ko na nga bàyyi lu bon te bàyyi loo ko ñu nga yor, wanha anil munkar. Rikk waay doom, na nga nekk tolérant, kuy muñ, bul def lu jóg rek nga xeex. Ñun ñëpp lay wax nag, ñun ñëpp ay doom Luqmaan lañu. Wasbir alaa maa asaabaka. Waaye moom it koo xam ne lu la ne laal lu tut tut àddina bépp yëg ko. Boo si boroo saalit, boo xiifee saalit, soo meree saalit, suñ la tuumaalee nga saalit. Gor du ko def, gor day diiñ. Problème ñëpp a ko am, ñun ñi fi toog ko problème amul. Waaye am na koo xamante ni fii ne kenn doom jàmm ndax moom pour moom moom képp moo ne ci àdduna, moom la ko Yàlla yen. Déedéet, fii ne yéen ñi ku ne am na loo bàyyi si kër loo xamante ni yaa ngi xalaat ba xam nu ma koy réglé, moo xam loolu naqari la, moo xam loo mënta faj la, ku ne am na ko. Day tee nga doon góor, doon guerrier, ñëw toog fi julli si.
Fàtte ko te ñaan ko Yàlla. Foofu la affaire bi nekk. Wasbir ala ma asabaka inna salika min asmil umur. Loolu mooy jëfi guerrier. Bu ngeen ko mënee dégg, mooy waaju baax, ponkal sang. Mooy yenu dis gann ba noppi ñëw fii di sujjóotal Yàlla. Boo noppee ree, maanaam lekk ci ndogu li, yéey ci mburu mi, te kenn du la xamal dara. Góor gi ne doom ci wala tusaxir xaddaka ila naas wala tamsi fil ardi maraha. Bul ngande ngande lu mukk. Foo dem jàpp ni yow yaa fi gën. Ku baax du ko def. Ku jàpp ni yaa gën ñëpp, yaa yées ñëpp. Góor gi ko wax de, mi ngi nii. Ah, wala tusaxir xaddaka li naas. Koo xam ne ku la soxla ku nekk nii ngay def. C'est quoi? Qu'est-ce qu'il y a? La waa ji waxoon borom chauffeur ba rek, ba mu ko arrêté. Mu daw ba romb ko, wàññi arrière ba nee ne ko: "Yow xam nga oto boo war a arrêté." Loolu la ko wax ci kaw tali bi. Daw na ba romb ko, wàññi ko arrière ba si nii pour mu wàññi koo yëpp, ndax moom ngand la. Yow xamoo oto boo war a arrêté. Waaye defal ko bu jekk ne ko nga baal ma, damaa defoon nit nga. Su ma wóoroon doo nit du ma la arrêté. Xam nga moom doon réy réy kii moom jàpp ne ko kon dama kon ndekete ab dof nga. Man nit laa doon arrêté. Mu avancé dellu si waat, xam ni nit la, mu dellu si ne ko waaw yow li nga ma wax lu mu doon? Mu ne ko damaa jàppoon ni nit nga. Comme nit nga, man nit laa, man naa wax war a wax yow. Wala tamsi fil ardi maraha. Bàyyi nga am na koo xam ne bu ko sino da ngay jàpp ni moom du nit, da koy xoj ba du mën a kii. Sagar bi ci baat bi da koy yeew ba da nga koy yërëm. Maanaam fu mu fekk maanaam lu diine moom du ca bokk. Bala ngaa xam ni moom sérieux wut, nga fekk ko ci maanaam ci réception bi ba mu war a lekk. Sagar ba mu xojoon lay jëkk a tikki, yolomal ko pour bëgg a wan na, bëgg a wan na loo ci doon xoj. Ah, ni mu ko yeewee woon, taajal palaat su ndaw rek nga gis mu tekki commencé nii di yëlbu. Lu ko fi jarate woon? Ah, may ko tuuti, bu dee ci dajee gaa yi nga gis mu commencé yang-yang yi ba nga xam ni dana bañ a sujjóotal Yàlla. Dana yëngatu ba yére yëpp ñaq te mu am yooyu ñu jële ca bàkkaar. Wala tamsi fil ardi maraha. Xoolal suñu borom, soo ko bañalee lii day manqué ci biir nit ñi. Boo demee ci suratu Sajda di nga dégg moom la koy wax. Ah, ca kanam tuuti foofu mbir maa ngi foofu. Waaw, loolu la ko wax nii. Ah, wala tamsi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Képp ku rëy rëylu di ngande ngandelu ba noppi suwaas, Yàlla nee na bëgguma la. Suñu borom a ko wax de. Waaw, bi ci des mu ni maa ngi leen di jàngal éthique ak li ngeen di tudde moral. Xam naa loolu moom yéen a koy gën a dégg yéen. Nit ma Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa war a sérieux. Boo soxlaa imaam mi mu jiitu la ci yoon. Góor gi ne sama doom bu ko wooyee ni mbaam di wootee, mbaam bu dee ŋëex ci mbedd mi, ñëpp ay daw si ñibbi dugg seen kër. Nee na am na ñoo xam ne maanaam kàddu mbaam lan yor. Tey nga dox ne sa waay nangam nangam ndànk, seen soxla la yéen. Sa doom sax boo ko doon kii diw tey ma boo ko waxee adduna yi bëgg a tukki. Te sama tante ñoom ko bu ñu wooyee seen doom képp ba wax ko leen ko nar, doom ji dana pat pati ba kenn du ko wax. Te gor la xale bi nag, yar ko yaru gor. Diw kaay bu defet lii de, waaye dañ ko la buñ ko xaacoo seen bàyyi seen maamay jëkk raw ba xale bi tiit ba patine, ñu dóor ko xët tegal ko ca, dagal koo saaga nag, dañ ko yarkat. Loolu mooy aw yoon bu ko def. Gis nga sa soxna si, waaye bul de ko ne mukk nag ba taxaw ci rek daal di jaar foofu gaa yi jaar. Am nañu ko man lool nag. Añ bi naaja ne képp buñ ko yuuxoo këpp ci la xaj na ci. Yàlla xam ok, waaw, Faatu waaw. Au lieu kon sax neexal Fatima, Faatu ji da ngay jàpp ni kii ca gàjj ba lay jóge. Dañ koy bañ. Ndeysaan, am naa ci benn mbokk boo xam ne ab Baay Faal la, mi ngi sama, mi ngi fi fii nii. Bu dee Fari Njaay rek nga jàpp ni àdduna yi bëgg a tukki. Woo wool tur yi woowu neex. Day kontaan buy ñëw. Waaw, lu mu yor ci seet bu àndaale ko, waaye ko boo ko gëddee sax palaat ba rot. Kenn mus ko gis. Waaw kay. Waaw, yooyu góor gaa ngi koy jàngale fi kàddu gu neex. Day defar àdduna. Sa doom Sa soxna, sa xarit, sa lépp, ah, xawlun maxruf xayrun min sadaxa. Wax bu neex moo ëpp tuyaa ba sarax. Ah, di communiquer ci kër yi, bàyyi yi ak doom yi, bàyyi ak soxna yi, soxna yi ak seen morom yi, maanaam communication. Kenn communiqué tul, kenn waxtaanatul, ñëpp ngi ci tablette yi. Lu bon rek lañ xam, ak jëw rek. Góor gi nag loolu wax mu ni in askaral aswaat la sootul xamir. Kàddu gu naqari te kawe mbaam rek a ko yore. Dëggal góor gi li mu wax. Kon ku ci ñibbi sa kër, boo xaacoo waa kër gi jàppale mbaam nga. Da nga koy def mbaaru. Ok, xaacu moom baal ba noddu jot rek. Xam nga yow sa baat neexut. Boo yuuxu ca kër ga àdduna tukki. Yàlla xam na ko. Loolu góor gi da ko doon jàngale ci saar wi. Mi ngi noonu. Gis nga fii mi ngi wax nii, tudd Yàlla yi ngeen def nii, mi ngi leen ci encouragé. Nee na benn laa ilaha illallah, suñu boole woon juróom-ñaari géej, géej gi wër Sénégal ak océan bi yépp, ñu boole leen door àdduna, multiplier ko par sept. Garab yi ne ci àdduna yépp ñu dagg ko ay xalima, ay pilim, soppi géej gi ay daa, soppi garab yi ay pilim. Xam nga big guddul. Kon benn foo rek boo ko defoon ay pilim, ñaata pilim lay doon? Nga jël garab àdduna yépp, nee na di sëpp ci géej gi di bind benn tuyaabay laa ilaaha illallaah. Géej dana jeex te tuyaaba ji du jeex. Yaa xam laa ilaaha illallaah la, yaa xam yaa latiifu la, yaa xam yaa xawiyu la, yaa xam yaa hayyu yaa qayyuum. Tur Yàlla boo wax benn yoon kese rek noonu la toll. Loolu la indi foofu ci biir, dégg nga. Boo demee ci biir da ngay gis mu ni ragal Yàlla baax na ci fu ngeen mën a toll ci kaw suuf, parce que da nga xamul fooy faatoo. Loolu la wax de. Nit jël na avion dem Europe, Asie, Amérique, Inde, Espagne, Hollande, fu nekk ci kaw suuf. Bi muy dem moo daggal boppam billet, solal boppam mbubb, solal boppam dal, lancé ko. Ba muy ñibbisi dañ ko daggal billet, tekkil koy dàllam, tekkil ko kumbaam, dindil ko mbubbam, dugal ko ci kees. Mi ngi nii. Borom bekk wax tabaraka wa taala, inna la indahu ilmu saa. Loolu la wax. Yàlla képp moo xam wërsëgi jaam yi fu mu nekk ak fi taw bi nekk. Waaye te it ku ne biir bi ngay juddoo Yàlla ko programme. Ku doon tànnal sa bopp, da ngay seet ki gën sa baay, nga ne ko jur ma, loo ci man. Kenn bëggut a juddoo foo xamante ni ku ne koy sa baay nga rus koo wax. Te am na ñoo xam dañu présenté seen baay mukk. Ah, naa donte mooy seen baay, baay boo xam ni lu sikki ci dëkk bi boo ko def. Te am na, du génn prison mukk, du yàbbi cigarette mukk, du yàbbi sàngara mukk, du tër si heure mukk. Waaw, bu la nee mooy sa baay nga rus. Te kooku am na ku mu jur de pourtant. Mu ngi noonu. Ok, mu ni nag ma tadri nafsun masa taksibu xadaa. Xam naa ñu néew ko fi xam. Suba 8 heures du matin li ci war a xew fii nii, ku ko fi xam? Te pourtant ku ne bari na ci ñun ñi kat ñoo xam ne fii digg noonu fi ne suba ci midi kat, ñun ñi fi toog, kon am na programme suba ci midi. Sa waay mii toog fii na man sànce boo xam ne fii ne wax na la mu fay def suba ci midi. Ak a ñeme Yàlla. Moom xamagul bi mu toog def fi jógam ndéet, mais fii ne bind na ko, jën def na devis ba jox waa ji. Xanaa di boole def bu insha Allah di ko ci boole rek. Ah waaw kay, moom la waxoon ni ku nekk ci noonu li la Yàlla war a sant suba tegu la ci dara. Fi ne ñun ñi fi toog amu ci ku julli fajar war, donte jullit nga. Ñun ñëpp amu ci ku julli fajar war, donte jullit nga. Déggal jooju wax. Yàlla mi moom yëfam tegu la ko. Yow mi moomul dara teg nga ko moom. Fii ne teg nga ko programme suba ba noppi. Li nga war a jënd suba, li nga war a ndogoo suba, li nga war a suba, li nga war a dem suba, ki nga war a wax, ñun ñëpp gàll nañ ko ba noppi. Moo nu ëpp doole, teguñu dara. Noo néew doole, sëf nañ ko ba mu diis. Loolu jaadu na.
Ok, kookoy sunu borom tabaaraka wa taala. Moo tax na mu doon la yee fii nii la kenn xamul looy am suba. Kon wakiilu ci Yàlla kese rek. Kenn xamul suuf sooy dee. Foo toll jaamu fa Yàlla, ndax bu la fa bettee nga jël. Kenn xamul kañ ngay dee. Heure bu ne jàppale bi ci topp la. Kon doo ko def. Inna Allaha alimun xabiir. Saar wa jeex, mu jóg suratu Sajda. Bu ngeen demee fii biir, da ngay gis fi mu doon sujjootee nii léegi. Mu ngi lay wax doomu aadama ni mu ko créé moom borom bi. Mu dàq leneen lu dul moom. Mu dàq leneen lu dul moom. Mbaa yëg nga ni yaag mbaam fas yéene yem? Fas ñaata tànk la am? Yow ñaata nga am? Amoo ñaar de, ñeent nga am. Waaw. Suñ borom la aj, fab sa ñaar defal la koy loxo. Ay, bu la yërëmul woon, ni goloy def ngay def. Wala waaye nag, wala xat karam na bani aadama. Mu rëkk fas, mu sëgg, rëkk mbaam, mu sëgg, rëkk giléem, mu sëgg, mu teen la yow. Laqad xalaqnal insaan fii ahsani taqwiim. Nga fab sa ñaari tànk aj ca kaw. Xoolal li la Yàlla defal. Fi ne boo bëggee, mbaam bu bëggee lekk nu muy def? Fob gémmiñ nga def ci. Ñoom fas ak ñoom xar, yow boo bëggee lekk nooy def? Jël sa loxo. Xoolal boobu xel. Moom lu mu bëgg gémmiñ ñoo koy wax. Yow loo bëgg sa loxo. Lu leen wutale, wala xat karam na bani aadama. Ah? Waxoon naa leen ko fi, xoolal ñoom ñooñu. Fii ne dañuy juddu léegi, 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 dox léegi, léegi, léegi. Xoolal coono bi leen Yàlla teg. Yow nga judd ba noppi ñu leewu la yow 2 at. Xoolal nguur gi la Yàlla may. Lu tax? Ah? Bëggum la bëgg ni yeneem. Comme ñoom, maanaam, xam nga fas moom bu juree toog ci kaw fas yi, kaw doom ji mu dee. Fas amul loxo yu muy yëkkatee doomam. Giléem amul loxo yu muy yëkkatee doomam. Ndax moom daa gudd sax boole ci. Ñay daa rëy. Kenn mën ci yëkkati sa doom. Moo tax ku ci ni put, suñu borom day fab càkkaa ba saxal doom ja ni ko dabil sa yaay. Nga ne ñokke tiin jàpp ween wa. Doomu aadama bu juddoo, bëgg gi ko Yàlla bëgg dafa laan tëddal fi nga tëdd rek. Na la sa yaay fekk si. Sëñ bi xoolal loolu. Ngir bëgg la rek. Nga judd yow, ñu aw la. Raxas la ba nga set. Ñoom ku jur doom, suñu borom ne la mar ko. Bu fekkoon ñi ku jur mar dootoo juraat. Laaj leen. Ni ñuy jure doom la cay ànd. Bu doon ku jur doom ñu la mar ko, dootoo jurati mukk. Saar waa ngi la koy wax. Ah? Kenn xamul lu mu doon. Mais fi ma tiite woon mooy fi suñu borom di wax ne innaa nasiinaakum kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haazaa. Kenn musu ta gis lu ni mel. Borom bi nee na àdduna da ngeen maa fàtte, nangu leen maa jaamu. Lu ma santaane ngeen lànk te lu ma fi indi ngeen lekk. Yàlla ko wax de. Service bu rëy, service bu tuuti lanu Yàlla jox. Dig nu ci pay gu rëy a rëy rëy. Joxe avance bu duun. Dëggal. Sànce bu ndaw. Maanaam pay gu rëy, avance bu duun. Gaa yi ñëw, service bi laal du ci dara. Lekk avance ba mu jeex. Ba pare di xuloo ci facture bi, maanaam fay ci. Loolu ëpp. Service bu duun, maanaam service bu tuuti mooy waxtu julli juróom yi kese, mbaa weer, maanaam 12 weer, wenn weer la ci Yàlla soxla. 12 weer, wenn weer woral ma ko. Génnal ci mbedd mi rek fekk ñu lànk. Amut. Journée bi 12 heures de temps la. Li nga ci julli yëpp matul 30 minutes. Am na ñu bañ. Am déet. Kon service bi defuñu ko. Avance bi, maanaam 24 heures yi li nga noyyi, ban facture nga fay? Maanaam wàllu wér gi ci ànd nag, sol li la neex, lekk la neex, dem fi la neex, dañ la ko avance. Pay gu réy gi mooy àjjana. Yow defoo loo jotee pay ga, lekk nga avance bi, lànk service bi. Fi ne génn, fi ne ñi julliwul topp mbedd mi raakaan kaata ñi ñëpp ñuy julli fi mu ne. Fi ne ñi mooy Yàlla ñoo ëpp ñi nangu. 8 milliards Ñooy poussière moo nekk ci kaw àdduna bi ci suuf ci ay nit 8 milliards yu teg tuuti. Actuellement ñoo nekk ci ay nit ci kaw suuf 8 milliards. Xam nga jullit yi ñaata lañu? 1 milliard 800. Matuñu kaar bi jullit yi, maanaam milliard 800 lañu. Kon 4 milliards nangam yëpp lànkal nañu Yàlla. Loolu sëñ bi ëpp na. Lekk avance bi, gàntal service bi, di xuloo pay ki ko def ci sànce borom ñun ñi ko def dajeeg yow. Ah, loolu mooy defi nekk. Suñ borom ne comme ni ngeen ma def fàtte ngeen ma, su àllaaxiraa ba ngeen dugg sawara ba fàtte leen fa. Bi sëñ Xaadim di sujjóot léegi fii, xaroo sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum laa yastakbiruun. Yéen ñi ma gëm sujjóot leen te bu leen rëy. Waaye ñi lànk, inna nasinaakum, danaa leen fàtte sawara, kama nasiitum liqaa yawmikum haazaa, ni ñu ma fàttee. Am na keneen koo wax ni du loolu sax, àdduna gi da ngay fàtte Yàlla ci àdduna, suñ borom fàtte loola sa bopp. Jur doom ba pare yaroo ko, fàtte sa bopp la. Nga ne doom ji gañe galee ne mu def kur fuñ tëf, nga naa ko di nga alku. Da ngaa fàtte Yàlla, Yàlla fàtte nga yar sa doom, sa doom duma la Yàlla. Dégg ko? Suñ borom sant la nga làng, nga dem ci kër ga ni faatu tàngalal kafe, mu ne tàngaluma, te muy sa jabar. Xeex ba jàpp ko jàpp suuf. Boo xefee sax boole ci wutub xarit nag, da ngaa bàyyi Yàlla, suñu borom loolu ko xarit moom it. Da ngay nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Barakallahu. Yëf yi du fi xaj. Yàlla na Yàlla defal nu jàmm. Di waxtaan démb yi maa ngi lay wax na nga ko réglé waat bu baax. Thème yu baree baree bari ak yi ñu doon laaj mi ngi ci génn. Tey jot naa coup téléphone yu baree bari ci àdduna bi. Yi ñu ci def bari na, laaj yi ngeen doon def ci julli yi, saar yi nga xam ne Faatiha kese la. Ma wax la ni julli bu matee ñaar rakka képp Faatiha ak saar la, bu ko ëppee nag la ca topp mooy saar wa. Expliqué naa sax fara, maanaam julli biral ak bu waa li ko waral. Booba yi xew daa xewut. Te foog ngay dégg kiy julli wala nga koy gis. Moo tax sirr ak jaxaru am. Yëpp mi ngi ci biir thème yooyu nga doon wax noonu démb. Ak yu bari yu ñu laaj fii, yoo xam ne teg nañ ko ci, yoo xam ne nit ñi amet naar daañu am bayre rek ñu fàtte yeneen yi. Waaye yëpp ñu ngi woon ci biir, yoo xam ne maanaam dañ ko war a jàngat. Mu leen jariñ ba fu waay wét ci kaw suuf, bu fajar jotee nga xam ni lii nga war a def, waxtu farata bu ñëwee nga xam ni lii nga war a def. Yooyu mu ngi ci biir liggéeyu démb bi. Dinaa laaj benn laaj yoo xam ne imaama ci génn, xanaa suñ Xaadim ñoom ñi. Julli ñaata faatiha la am? Waaw, loolu lay laaj. Julli rek laa wax de, man nekkoo fi naan bu suba ak ngoon. Boo tàmbalee suba ba jëm ngoon, na nga ko lijjanti. Ah, 15, ñu bindal la loolu. Loolu la amet naar wax. Waa kay, dafa am lu tax. Dafa am lu tax. Yooyu rek moo tax ma koy laaj noonu. Faatiha yi ci biir julli ak saar yi ci biir julli, maanaam julli lan lañ ëppante, julli yi lan lañ ëppante ak lan lañ tolloole. Ngoo xam ne gi gën a tuuti, déglu ma rek, nga xam ne julli gi gën a tuuti, gi gën a bari ràkk ëppale wu ko, te ñoo yem, gi daa tuuti lool, gi ngant lool, te ñoo tolloo. Ab julli da ko war a xam. Julli gi gën a ndaw, gi gën a gudd ëppale wu ko, noo ci yem. Dégg nga? Loolu suba ngeen koy lijjanti, bu ngeen dee ngeen ko ne beru seen néeg di calcul. Lu tax julli suba gu tisbaar ëpp ko, te tisbaar ëpp ko ay rakk. Waaw. Waxoon naa fi benn laaj, doon ko laaj fii. Gan goo xam ne dëkk bu mu dugg yokk dépasse, bu jógee bàyyi fa widd, kenn tontuwu ci. Gan goo xam ne dëkk bu mu dugg nu yokk dépasse bi. Ñëpp lekk, ñëpp naan, waaye looy wax ba mu génn dëkk bi, dëkk bi widd. Gan la am. Ah? Koor, koor. Maanaam bu fi génnee moom koor day bàyyi widd ci dëkk bi.
Déglu ko. Bu dee koor la, nan ko jàppee noonu ba waaw. Bu fekkee koor day bàyyi bi di ci dëkk, nañ ci xam dara.
Nasrun minallahi wa fathun xaribun wa basrul muminina. Borom nasrullahi diine jaa ngi lay bégee.